Ñetti barab yooyu buñ gëndoo ba boobaa jàpp nañ ne liggéey bi dana gën a tege ci yoon ba lu ci génnaat ci ay xalaat. Naka noona noonu lañ tënkee woon ne njabootu mbaabu gépp, muy kër Seex Adama, kër Seex Mabaabu, kër Seex Malick, lu jëm ci tàngal mi lañ leen joxoon, muy café ak ataaya. Ñoom itam ña nga koy waajal yokk ko, tëral nañ seeni waañ yoo xam ne fa la ñuy jële seeni xéewal du ko dugal ci biir penc mi ak ci biir kër gi. Naka noonu daayira sëñ Moussa Nawet bi ne ci penc mi, moom lañ jagleeloon sëriñ Basiiru Jaw jéete ko, ñooy toppatoo meew mi, ñoom it noonu lañ koy toppatoo ba di ko joxe. Daayira bi ñu tuddee soppee sëriñ Basiiru, Mouhamed Diop jiite ko ak ñi mu ko àndal, ñoom lañ dénkoon ñu war di joxe ndox mi ñi naan ci penc mi. Fee soxna yey nekk itam, soxna maam Isa ma nga fa, soxna Asu Mbàkke fa lay nekk, fa la soxna yi Baay Faal yi di nekk. Danañ leen booleeg ñoo xam ne soxna maam Isa dana tàngal kafe dugal fa, danañ booleeg ñu leen yóbbul ñam ak ñu leen yóbbul ndox. Lii lañ tënkoon keroog, ñu ne woon bu ñëwee tey dañ koy waxaat ñëpp dégg ko, jëwriñ ju ci amaat xalaat mu yëkkatiwaat ko, nu ndax dañuy diisoo rek, nu mu gën a yaatoo gën naa rafete gën naa mate rek lañ bëgg. Li nga xam ne rek moom la ñuy jiital ci wax ji, sëriñ bi yoon yi nga xam ne toog na noog moom ci mbir mi di ci tënk, te maag sëñ Yuusu Jóob mii ak sëriñ Moussa la doon woo ak sëñ Muntaxa Géey mii dina taxawuloo liggéey bi ci biir jóge ci moom. Moom li mu doon wax mooy def loowu ci kenn dara, daa bëgg rek li muy njëkk a santaane te di ko sàkku mooy teewlu gi ak dal gi ak taatan gi ci xol yi ba mën a jariñoo lim yéene taalibe yi. Mooy ñu mën a déglu sikrulaa bi ña koy tudd tudd ko mu jëm kaw te dëgër, ñi fi nekk ñëpp lu waay gën a mën a dolli sa yar, gën koo mën a dolli sa passeef, gën koo mën a dolli sa dal, ba nga mën a dégg sikar si. Sëriñ bi mu ne dal googu ak teewlu googu moom lay bëgg ku koy dimbale nga dimbalee ko, loolu jiitu ci. Loolu dafa nu ko wax jataay bu nekk. Moo tax tey jii loolu mooy li amoon solo ci li ma waroon wax. Li ma njëkk a wax lépp dama ko doon jiital, waaye jottali kàddu sëriñ bi mooy li ma yitteeloon ci wax ko nu déggandoo ko. Buñ ko déggee ba noppi, fu waaye jëm ku ko mën a jottali, koo bokkalu liggéey na nga ko jottali. Jëwriñ yi doon naa sàkku seen mbooloo yi bëgg a liggéey si, bala ñoo liggéey si ñu dajalewaat ñëpp, tënkalaat leen kàddu yi sëñ bii. Ku gis mbokkum taalib bi mu war a liggéey si it nga wax ko ne ko lii la sëñ bi waxoon. Bu ñëwee ba ci biir liggéey bi it nuy fàttalente loolu, fas yéene dox ci loolu. Xam naa ne nag fu àdduna daje moom mucc ci yëngu du fa yomb, mucc ci coow du fa yomb, waaye buñ koy bàyyi xel te di ko dénkante, di ko soññente, bu lépp matutit lu ci bari mën naa dal. Sëriñ bi daal nee na li ko ci yitteel mooy dal gi ak teewlu gi ba mën a jariñoo lim bëgg nu jariñoo ko ci lim nuy sàkkul. Mu mel ne ak taalibe bi moom niñ koy waxee yitte la, pasteef la, yëg-yëg la. Te lii kon day liggéey boo xam ne lépp ci sëriñ bi la dellu. Kon yitte ak yëg-yëg rek mooy li ci am solo. Kon nanu ko bàyyi xel bu baax, nan ko jot lente, nan ko soññeente. Penc mi bu fi junniy nit nekkoon, bon xalaatee ne bu fi junniy néew nekkoon kenn du dégg baat. Kon bu fi ay junniy nit nekkee te ñu bàyyi xel noonu it, coow mën naa bañ a bari. Bu kenn ku ne delloosee sa xel ci ne ba doon am néew tëdd fi doo wax doo yëngu, te loolu la ñu digal suñu digal suñuy kilifa. Sëriñ bi sant ne nan ko def, nan ko jéem a def suñ kem kàttan. Loolu rek laa doon bëggoon a soññee tey. Nan ko waajal liggéey bi, képp ku ci am xalaat mën na koo yëkkati, lépp luñ ci war a dolliwaat danañ ko ci dolliwaat. Kon loolu lañ doon ubbee di ko tàmbalee. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ñu bëgg nag presse bi fii ñëw bépp nañ xam ne dafa am aw yoon wu ñuy jaar, du fu la neex rek laaje, waaye du loolu taxut a yëf yee jóg. Kon nañ fexe ba tënku ci ku ñëw fii dem ca fa ñuy laaje kàddu nga jóg fa sa micro dégg la ñuy wax nga mën koo jot. Waaye bu romb benn waaye ci mbedd mi rek moom xamul lu xew nga laaj ko mu wax ba ne xaaw. Loolu itam sëñ bi nee na mi ngi ñaan mboolem ku fi ñëw te yor presse na nga bàyyi xel loolu.
Loolu mooy ndigal li. Jërë ngeen jëf.
Allah la la yàgga baax la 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 ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la yàgga baax la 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 ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la yàgga baax la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah. Aw leen awul. Jërëjëf, jërëjëf. Ko ci murid yëpp ñu ñaanal lu baax seen Fall mu sëñ Modou Mbenda, sama borom yàggal ko te wéral ko ba li bëggal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni ko soobee ak yottu maam Cheikh Fall gépp. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ maam Cheikh Fall mii moom sëñ Assane, muy sëñ maam Cheikh Sikurullah. Ni nga ko waxee déggee nañ ko ni sëñ bi itam soññ na ci mboolem ñu bokk turéel bi yëpp mi nga xam ne moo jiite am Sikurullah yëpp di suñu kilifa. Day leeral sëñ bi rek ne ko noonu mu ko waxee, nan nu ko waxee woon, waxee ko ñëpp. Wax ngeen ko wax itam yemul jox ji dañoo fas yéene itam defee ko noonu. Waxoon naa nag ca ba may wax loo ne koo xamante ne Cheikh Ibra Fall mu sëñ Tuubaa woo di ko liggéey loo, ku ne yaa war a yëg na nga fay demee, ndax Cheikh Ibra Fall am na melo ci jëme sëñ Tuubaa. Ku fay jëm leer loolu ba xam melo bëgg mu mel ni nga def faa ñëw. Loolu waxoon nañ ko ñëpp dégg ko. Cheikh Ibra Fall mu sëñ Tuubaa liggéey loo nag lu mu ko mën a wax ak nu mën a mel den fexe ba la sëñ bëgg am. Naka jekk loolu lañ doon, loolu la ñu def. Kon nag sëñ bi ñu xamal ko ne mboolem ñu fi teew di kuréel yi ñëpp, kenn ku ci ne ban xamee ne sëñ Tuubaa mooy sant lu Cheikh Ibra Fall léegi, ku ci nekk sa biir xol bi ba nga ko dégg nga tàmbalee sant gi ci noonu ko mënee ak noo jàpp ne boo ko defee rek loola jag yaa nga ca loola. Nii nga ko waxee nag mooy dal gi sëñ bi bëgg ak bëgg ñëpp teewloo ko ni kii tudd yàlla moom ku ko teewlu doo nga tax ñu ko def. Su ci loolu lépp amutoon tey bëggu sëñ bi loolu dong la ñuy wër ñun. Noonu xàmmewul naan ma penko nga ne sawoo nga nii da nga naan lii sëñ bëgg, loolu lañ ma sa xam ci loolu la ñuy dox. Dafa tolloog ne nag bu sëñ bi waxee ba wax lu mel noonu na wax leen suñ dikkee mel nii mooma buñ génnee kenn warut ta wax. La ngay wax da nga koy wax fi la ko sëñ bi wax loo rek mu jeex. Li nga wax la mooy wax leen li ñu la wax mooy ni sëñ bëgg dañ ko def incha allah.